Aouzu billahi sami alim min shari sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi suivre site bi di TV Junudullah, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar bu baax. Tabaarakallaahu, mu mel ni tey dañoo dalal suñu mbokk koo xam ne muqaddam la ci xadratu Cheikh Mawlana Mamadou Diouf, muy Seydi Mouhamad Ndaw, nekk borom daara, sëriñ bi ber ko fii ci Mbuur, mu jàngale alquranul karim. Tey ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci guddi gu ñu jëm, mooy guddi Cheikhu Tidiane di Layla Katmiya. Kon tabaarakallaahu, dañuy daal di dugg rek ci laaj yi nga xam ne moom la ñu fas yéene séq ak moom, incha Allah. Dinañ ko laaj ñetti laaj. Première laaj bi nga xam ne moom lañ ko bëgg a laaj mooy Seydi Mouhamad, mu mel ni Layla Katmiya bi suñ ko daan waaj, tabaarakallaahu, dañu doon def benn ziyaar ci suba si. Ziyaar boobu, mbokk yi bëgg nañoo xam naka lay demee ak njëriñ bi nga xam ne moom moo ci nekk, Seydi Mouhamad.
Barakallahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di nuyu site bii di TV Junudullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax, di leen jaajëfal ci dalal bi ngeen ñi dalal. Di nuyu Seydi Mamadou, ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax a baax. Alhamdulilah. Di nuyu sunu sëriñ nag Mouhamadou Lamine Diouf, nga xam ne gannaaw Yàlla jotaay bi moo ko waral. Seydi Mamadou, dafa mel ni da ngay laaj comme ñi ngi waajal katmiya, ziyaar bi ñu daan def ci suba gi, lan moo waral ziyaar bi? Ziyaar bi boo gisee ñu koy def, ñi xaaju ci daara ji, ñi nga xamante ne ñooy waa ahlu Junudullah, di taalibe sëriñ bi, nga xam ne tali sëriñ bi moo leen defar, ñii nga xam ne ay muqaddam lañ nekk ci daara ji. Kon muqaddam dafa nekk loo xam ne buñ la ko xasee def, wala taalibe bi nga xamante ni fas yéene jëriñu ci sëriñam, li mu mën a def mooy mu wut ngërmande boo xam ne mën na ko am ci sëriñam. Mooy bés boo xam ne dañ koy def di ko préparer ngir lan? Ngir sàkku ci ñaan. Ngir lan? Ngir yokkoo, ngir yokkoo ci, ngir dolleekoo ci. Moo waral ziyaare boobu. Ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy taalibe sëriñ bi, wala ñun la sëriñ bi muqaddamal, ñun ñoo sos ziyaare booba. Bu bés benn bés jotee wala laytu katmiya bu jotee ci suba gi, ñi def ziyaara, dem ziyaara sëriñ bi balaa guddi fekk ñi ziyaara ko. Ziyaara bi nag ziyaara xaalisatan la, ziyaar te Yàlla tax la, maanaam ziyaara boo xam ne dañ koy def du ngir dooleeku ñun ci suñu biir, wala ñun taalibe yi nga xamante ne tey ñun ñooy njabootu Maam Moodu. Ziyaara bi ñu koy ziyaara, maanaam loolu dañuy dolli, maanaam ngir ñi tëbbu ñi si leeram. Loolu moo tax ñi sos ziyaara bi ngir dem di ziyaara ji sunu sëriñ. Te Sidi Alaaji man da waxoon na ne ziyaare Maam Moodu Diouf, dañuy jégalu bu baax. Sidi Alaaji man da doon wax ne ziyaara ji Maam Moodu Diouf jar na sol daldi weñ di ko doxee ngir ziyaara ji Alaaji Moodu Diouf ba dàll yi jeex. Loola moom mooy ziyaara. Ziyaara boobu nag moom ñun moom la ñu feddali waxee Alaaji Man Ndaw jooju, moo tax ñun ñu sos ziyaara. Ngir lan? Ngir di sos, di dox ay jéego. Ngir lan? Ngir dem ziyaara ji sunu sëriñ Mouhamadul Amin Diouf, ngir yokkoo ci moom, ngir mu tëbbuñu si leeram. Lii moo sabab ziyaar bi. Te ziyaara bi suñ koy def, dañ ci ànd ak mbooleem koo xam ne jàng nga ci daara ji, mbooleem waa ahlu Junudullah. Ñun la Yàlla dogal ñu nekk ci bopp bi. Bu ko defee fii la ñuy xëyee, maanaam ci daara ji la ñuy xëyee. Bu ñu xëyee dañuy def suñu ndékki ba pare, daje fi ñun ñëpp, waa daara yëpp, ñu def ndékki ba pare, dajale lu ñu am ka néew, ñu dem jox ko suñu sëriñ mu ñaanal ñu. Lii moom moo waral ziyaara bi. Te bëgg nañ mu gën a yokk, bëgg nañ mu gën a dolleeku, te dañuy def chaque année bu ñu demee ngir sëriñ bi ñaanal ñu, ngir Yàlla loola gën ko yaatal, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam wa rahmatullah. Seydi Mouhamad, mu mel ni suñu la déggee rek mooy njëriñ bi nga xam ne moo tax ñuy def ziyaara bi, mooy li Maulana Sewan waxoon, Maulana Seydi Alhaji Omar Ndaw waxoon ne ziyaare Maulana Mamadou Diouf jar na sol dàll weñ di ko joxe ba mu jeex. Tabaarakallah, yal na Yàlla barkeel. Macha Allah, niñ koy organiser yëpp wax na ko. Xanaa ñu ñëw ci deuxième question bi rek mubasharatan. Muy mu mel ni bu ñu ziyaaraa ci suba gi, guddi gi am na leneen lu war a xew. Mu mel ni ak préparation katmiya bi, naka lañ koy waajee ak li war a xew ci guddi gi, Seydi Mouhamad?
Waaw sëriñ bi, ñu ngi lay delluwaat nuyu bu baax, danañ ci sawar a tontu. Laylatu katmiya, sunu sëriñ Mouhamadul Amin Diouf moom moo koy organiser fii ci Mbuur. Boo gisee ñi jël ziyaara bi toftale ko ci loolu, ngir ñi gën a xam lan mooy katmiya, lan mooy katmiya, maanaam ñi gën koo xam, parce que ziyaara boo ziyaara ba pare war nañ laa waxal lan mooy katmiya, parce que katmiya ak xatmiya.
Maanaam benn lañ, waaye dañ koo nëbbu ba teqale ko ba mënuñu koo xam. Loolu moo tax Seydi Modou Diouf di ñuy defal guddi katmiya, guddi Cheikh Tidiane, xamal ñi kan mooy Cheikh Tidiane, xamal ñi lan mooy ziyaara. Parce que ki lay xamal Cheikh Tidiane, ki la xamal leeru maxarifa, ki la xamal leeru Yàlla, kooku ziyaara boo ko mën a defal, jàppal ne maanaam defagoo dara. Moo tax guddi googu la guddi la goo xam ne képp ku na ma xam sa borom, boo fa ñëwee da nga ko xam. Képp ku na ma xam yonent bi, boo fa ñëwee ci guddi googu da nga ko xam. Képp ku na ma xam Cheikh Tidiane, boo fa ñëwee da nga ko xam. Ku bëgg a xam sa bopp sax, boo fa ñëwee Seydi Modou Diouf dana la waxal kan yow yaay kan. Parce que loola moom moo tax ñu naan xatmiya. Lal moo loolu moo tax ñu naan katmiya, waaye katmiya dañ koo nëbbu. Nëbbu biñ ko nëbbu nag, boo jàkkaarloog Seydi Modou Diouf dana la ko décodel code par code, xaraf par xaraf, baat par baat, waxal la lan mooy katmiya, nan la nekk, nan la ko Yàlla ràbbee ci biir dëmmu jëmmu doomu aadama yi, ba pare nëbbu ko, xamal ko Cheikh Tidiane, ba pare Cheikh Tidiane toog ci nekk xutbu samaan, ba pare di xamale mbooti Yàlla yi nga xamante ni moom la xamaloon yonent bi, Cheikh Tidiane di ko xamale. Loolu nag Cheikh Tidiane bi mu koy xamle dafa koo tënk ci code. Code boobu nag la mag ñi décordé. Ku mel ni Seydi Modou Diouf, Yàlla may ko maarifa boobu, mu koy xamal doomu aadama yi, di ko leeral. Ñu bëri foog nañ ne katmiya maanaam toog rek màggal yonent bi la. Katmiya ngir xam sa borom la, ngir xam sa morom, ngir xam sa borom la. Maanaam ci ngay mën a xamee dayoo bi nga am ci sa digganteeg sa borom, ci ngay xamee dayoo bi nga xamante ni moom ngay amee sa digganteeg Yàlla, ci nga koy xamee katmiya. Loolu la, loolu moom mooy njëriñ li. Waaw, katmiya lépp Yàlla da koo leeral, tënk ko ci biir jëmmu doomu aadama. Ngir nag nga xam ko, il faut nga toog ak seexu murabbi, maanaam ku la mën a xamal sunu borom mu xamal la ko. Loolu moo waral katmiya. Te katmiya moom ku toog ak Seydi Modou Diouf keroog bés boobu da nga xam lan mooy katmiya. Waaw, wàccaay bi nag ñu ngi koy waaj ci anam bépp, ci xam-xam ñu ngi koy waaj, ci wàllu financement, ci gan ñi nga xamante ni ñoom lañ fas yéene dalal, lépp loo xam ne fas nañu yéene berndal leen ba ñu kontaan, yëg seen bopp ci li nga xamante ni mooy bésu katmiya boobu. Ñu ngi koy préparé ci wàllu cotisation, ci wàllu yëpp daal ñu ngi koy préparé wax dëgg Yàlla. Te lépp luñ ci man ngir def ko ngir bés bi képp ku fi ñëw kontaan, yëg Yàlla, yëg sa bopp te jëlee fi njëriñ, loola moom la ñuy woo ñëpp. Ñu ngi ciy ziyaara ñëpp, di ci woo ñëpp, di wax ne bés la boo xam ne ku ko tardé rek tardé nga lu rëy ci sa borom. Waaw, bésu katmiya boobu daal ku ko bëgg a xam daal ñëwal teew fii Mbuur, incha Allah, ci ëttu Maam Modou Diouf, mu xamal la kan mooy sa borom. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, Seydi Mouhamed Ndao, mu mel ni question bi tontu biñ ko tontu leer na bu baax a baax a baax. Kon suñu déggee Seydi Mouhamed rek lu mu wax mooy katmiya moom ak xatmiya boo demee ba ci biir benn la, waaye nag gars yi dañ koy séparé ci charia. Waaye boo ñëwee ci Seydi Mouhamed Al Amin Diouf lépp mujjee doon benn. Yal na Yàlla barkeel. Xanaa ñu ñëw rek ci beneen laaj bi, laaj bu mujj bi mooy nit su bëggee jëriñu ci sëriñam naka la war a toppee sëriñam, Seydi Mouhamed?
Alhamdulilah, Seydi Mamadou Diouf, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax. Alhamdulilah, loolu dinaa ci sawar a tontu lool. Dama koy jëlee exemple ci ñun ñi nga xamante ni ñun la Maam Modou Diouf yar. Maanaam sëriñ boo koy topp doo yàkkamti benn. Beneen bi mooy da ngay doon ku njaflax ci wàllu Yàlla, doon itam ku jàng, doon itam ku dal. Loola boo ko nekkee ba pare, jëmm ji bu mel noonu, boo amee sëriñ da nga xam ni nga koy toppee. Sëriñ nag boo koy topp moom doo yàkkamti. Benn boo yàkkamtee njëriñ liy ñëw doo ko fekkee. Mu ngi mel ni taalib bi jàng ci daara. Tey bu ñëwee ci daara ji, ñi jàng, ñi dalal ko baasil mimara, mu nekk fa di jàng ba fer iji iji boobu, dem ba muy dal dawal, dem ba mu mokkal dawal, dem ba mu commencé man, dem ba commencé maanaam jukki, dem ba commencé mokkal, dem ba ni muy tëree kaamil bi. Kooku loola boo muñul mënoo ko faa xaar. Te it bu fekkee ne ànd ak mokk ak dal, sëriñ boobu di la jàngal, maanaam li war ci moom pour mu def ko ci yow day des. Moo tax kuy wut sëriñ da ngay wut sëriñ bu mel ni Mour Diouf. Waaye booy xool ci moom, waxuma la ni nga war a mel rek, booy xool ci moom rek da nga xam ni ñu toppee sëriñ, parce que dafa nekk koo xam ne ku dal la. Te taalibe buy topp sëriñ du doon koo xam ne ku bëggee lay doon, du doon itam ku nay. Waaw, da ngay doon koo xam ne maanaam da ngay tabe ci lépp te doo yàkkamti te da ngay teey, boole ko da ngay ràññee. Waaw, boo àndee xam-xam ràññee te bañ yàkkamti te bañ di ut cër, surtout cër. Sëriñ boo nekkee ci kanamam bëgg wut cër wala di bëgg nit ñi chaque jour ñi ne gis leen ma, wala lépp loo xam ne sëriñ bi mu ngi koy def ci wàllu xam-xam nga cee concurrence ak moom, loolu itam day daane martaba ci taalibe. Moo tax taalibe li war ci sëriñam mooy mu mokk.
Te mu doylu lépp lu sëriñam wax, bu mu wax lim laa, maanaam na doyloo loola, maanaam na doyloo xam-xam bi ko sëriñam wax, donte le lim ko wax lu néew la ci lu koy jëriñ, na xam ne loolu mooy njëriñu àddunaam. Maanaam taalibe noonu la war di toppee sëriñ, du yàkkamti, du doylu, du nay, tey du soxor, du siis itam. Loola boo ko boolee jëmm nit, jëmmu doomu aadama bu melee noonu rek, boo toppee sa sëriñ da nga jëriñu ci moom. Te Seydi Modou Diouf, képp koo xam ne topp nga ko, yi qualité yi ma la wax nii, bu nekkee ci yow doo jëriñu. Waaye boo nekkee ci moom di jéem a wut martaba wala di jéem a wut kilifteef ci kanamam, yow sa moom martabaam dana la fàdd te yow doo ko yëg, te it doo fa jëree njëriñ. Moo tax Yàlla dañoo dimbale ñun ñu ànd ak Seydi Modou Diouf, foo ñu fekk wala foo fekk taalibeem, maanaam day dal, day tey ba boo ko gisee da ngay foog ne dara nekkul ci moom wala xamul dara. Waaye fekk yar bi ko Seydi Modou Diouf yar moo tax du jéggi mag, du xotti xormaam, du ko saaga. Des fois nit ñëw sax ba bëgg koo nappaaje, sëriñ ba ne la bàyyi ko, wala sëriñ ba ne la muñal, yow nga féetoo naqar, moom mu dundee bànneex. Waaye sëriñ bi noonu la yore, waaye fekk loola yow moom mooy sa njëriñ, parce que marta xutbaan yi képp ku ko nar a yore da ngay nooy te da ngay mën a muñ. Loola nag kum nekk ci yow da nga jëriñu. Te Seydi Modou Diouf képp ku ko fas yéene topp noonu ngay mel. Waaw, boo bëggee àdduna boobu mënu leen a ànd, soo yàkkamtee boobu mënu leen a ànd. Comme exemple yi ma la wax nii yu bari nii yëpp, yu ci bari nit mënu koo wax, waaye nag alaa kulli haal junj doy na borom xel. Waaye nii daal ku ko mel mooy qualité yi nga xamante ni boo ko melee daal mën nga am sëriñ boo xam ne dina la jëriñ incha allah. Seydi Mamadou, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Seydi Mouhamad Ndaw, am nañ mbégte contentement bu baax ci dalal la ci site bi, parce que ni ma ko waxee ci commencement bi, ponkal la ci xadara bi, muqaddam la ci xadara bi. Waaye la ma waroon a jiite mooy niru sëriñ ba Seydi Mouhamad Al Amin Diouf, ñu ngi koy nuyu xaaliyan, macha allah. Mu mel ni question yi nga xam ne moom lañ doon seq ak Seydi Mouhamad mooy ñetti laaj yooyu. Tabaarakallahu, préparation ziar bi, préparation katmiya bi, ak li ñuy tuddee taalibe naka la war a toppee sëriñam. Képp ku bëgg a xam ni mu ko tasaaree, da ngay abonné ci site bi, site TV Junudullah, incha allah. Xanaa su ko defee rek ñu jox leen dig daje ba beneen yéen, jox Seydi Mouhamad mu tàggatoo. Bismillah.
Waaw Seydi Mamadou, di la nuyuwaat, di la ñaanal jàmm bu baax, di nuyu Seydi ci site bii di TV Junudullah, di nuyu sunu sëriñ Mouhamadou Lamine Diouf, di ko ñaanal mu yàgg fa lool te wér. Bu ko defee site bi dañuy ñaan Yàlla, Yàlla def ko rajo, def ko télé, télé boo xam ne siraajan muniiran lay doon. Yàlla na ko Yàlla def. Di leen nuyu, di nuyu waa daara ji yëpp. Léegi nag guddi gi dañ, maanaam liñ ci programme ci guddi gi mooy guddi katmiya bi, maanaam bu timis passé ba 20 heures, jàngkat yi nga xamante ni ñoom ñooy jàngkat yi yewaaxit ko la ñuy doon. Te képp koo xam ne fas yéene nga déglu xam-xam rek, boo fa ñëwee ci jotaay boobu da nga fa dégg xam-xam. Yewaaxit nag bu saf sàpp, maanaam lañ fay jàng. Képp ku bëgg a déglu yewaaxit dëgg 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 xaqiiqatan, boo fa toogee da nga boo fa ñëwee da nga dégg lan mooy yewaaxit. Bu ko defee bu ñu demee ba guddi gi xóot, danañ jox sëriñ bi mu waxtaanal ñi Cheikh Tidiane, xamal ñi kan mooy Cheikh Tidiane, xamal ñi kan mooy yonent bi, comme li ma waxoon loolu léegi. Bu ko defee loolu la ñuy tëjee sunu kàddu, di woote ñëpp, di woo ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi Mbuur ñu ngi lay woo, ak ku wax ashadu an laa ilaha illallah ñu ngi lay woo ci bés booba, di ñaan jàmm bés boobu, Yàlla nañu fi Yàlla fekkale ak jàmm, ñun ñëpp Yàlla nañ ko fekkee. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.